Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina wara soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi day jëmati ci suuratu Yaasin. Ci suuratu Yaasin am na benn kayfiya boo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo bu ama am solo la ci wàllu ijaaba, ci wàllu ñaan gu nangu, ci wàllu ñaan gu nangu. Waaw, moo tax mu ne sirru suurati Yaasin fil ijaaba bi hadihi l kayfiya. Waaw, taqra'u ba'da salaati subhi suurata Yaasin arba'a marratin hakada, tukarriru lafda Yaasin sab'a marrat, wa idha wasalta ila qawlihi ta'ala dhalika taqdiru al-azizi al-alim tukarriruha 14 marra. Wa idha wasalta ila qawlihi ta'ala salaamun qawlan min rabbir rahim tukarriruha 36 marra. Wa idha wasalta ila qawlihi ta'ala bala wa huwa al-xallaaqul alim tukarriruha 71 marra. Thumma taqra'u al-fatiha marra, thumma taqra'u al-fatiha marra wahida wa taqulu bismillahi arrahmani arrahim 11 marra, thumma tad'u bima tasha yustajaabu laka bi idnillah. Mbokk yi, saaru Yaasin lu am solo la, lu am efficacité la ci wàllu ñaan gu nangu. Waaw, am na yoon woo xam ne boo ko ci jaaree moom saaru Yaasin, anam goo xam ne boo ko ci jàngee incha Allah loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Waaye nag day am waxtu, waxtu wi mooy ginnaaw jullik suba, ginnaaw boo sëlmalee ci jullik suba dangay jàng suuratu Yaasin ñeenti yoon. Ñeenti yoon mooy quatre fois, quatre fois. Ñeenti yoon yi nag ci anam gii nga koy jànge. Boo waxee a'uudu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, yoon wu nekk dangay baamtu baatu Yaasin juróom-ñaari yoon. Yaasin, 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 sept fois, juróom-ñaari yoon nga soog a àggale. Wal qur'aanil hakim innaka la minal mursalin. Continuer noonu daal di jàng di dem. Boo agsee ci dhalika taqdirul azizil alim nga baamu ko 14 fois, mooy fukki yoon ak ñeent. Dhalika taqdirul azizil alim boo ci agsee danga koy baamu 14 fois, muy fukki yoon ak ñeent. Continuer waat di jàng baag ci salaamun qawlan min rabbir rahim, nga baamtu ko 36 fois, 36 fois muy fanweeri yoon ak juróom benn, fanweeri yoon ak juróom benn moom salaamun qawlan min rabbir rahim. Continuer di jàng.
Boo agsee ci balaa wa huwa alxallaaqul alim, balaa wa huwa alxallaaqul alim, nga baamtu ko 71 fois, 71 fois, muy 71 yoon ak benn, 71 yoon ak benn, moom balaa wa huwa alxallaaqul alim. Bu ko defee nag daa di jàng nag ba saar wi jeex. Bu saar wi jeexee nag nga daa di jàng fatiha benn yoon, nga jàng fatiha benn yoon, daa di wax bismillahi rrahmani rrahim 11 yoon. Waaw, maanaam da ngay bu saaru Yaasin wi jeexee ci anam gii ñu wax ne moom nga koy jànge, da ngay jël fatiha nga jàng ko benn yoon. Waaye ci biir fatiha ji nag bismillahi rrahmani rrahim ji danga koy jàng 11 yoon, ndax kuy jàng fatiha doo jékki-jékki rek naan alhamdulillahi rabbil alamin, waaye bismillahi rrahmani rrahim ngay commencé. Bismillahi rrahmani rrahim jooju nag danga koy baamu 11 yoon, muy 11 fois. Mais fatiha ji nag muy alhamdulillahi rabbil alamin ba wala dallin moom benn yoon rek nga koy jàng. Mbokk yi, mu daal di mat, nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga boo man. Siga mooy formule, muy anam gooman ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala anam gula jubu. Su ko defee nga ñaan sa soxla, loo mën a ñaan rek Yàlla dina ko nangu. Loo mën a ñaan, gudd fan ak wér ak jàmm ak xéewal ak suturaak texe àdduna ak àllaaxiraak. Del ñaan lu baax nag, del ñaan lu baax. Waaw, ma fàttali ne booy commencé itam na nga commencé a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Defe naa waxoon naa ko. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.